Jomne dole khoita rete ma fanyige.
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 Jomne dole khoita.
Jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Ore dorba jigo yale kalmundo rakedotel dole bato yalume.
Ore dorba jeboyale, kalmundo ragenotel, baindole bato yalume.
Me Musa nonge.
Mavrade joma citakele gonye me musanonge.
Mavrade joma citakele korje me Musa nonge.
Mavrade joma citakele gonye me musanonge.
Waaw, dama ne fii nag.
Gorale bager ma African gele jom yoki sengale.
Gorale bager ma African gele jom joti sengane.
Gorale bager ma African gel na e jom joki sengale.
Gorale bager ma African gele jom joti sengane.
Gorale bager ma African gel na e jom joki sengale.
Gorale bager ma African gele jom joti sengane. Allo. Fanjanjolo yaay ma bugaan ko siga jangel mo jaan kumbe kala salaan may wina cerere.
Fañ na njole yaay ma Bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko siga jangele mojan kumba kala salan mai wina chere.
Wena jole bugan ko siga janyale mojan kumba kala salan mai wina chere.
Ko
Babana korana
Oui, ñu ngi lay fay.
Maa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Nga ànd ak sa frère Calme Ndour, mu war a préparer combat Eumeu Sène Junior. Combat bi yëpp durant yéen a ko préparation bi nan la demee woon?
Waaw, préparé nañu combat bi, xam nga depuis daaw la woon. Préparé nañ ko depuis daaw ba ren, ñu ngi entraîné, bàyyiwuñu. Ñu ngi préparé wu, xam nga, si tous les côtés. Boobu ba léegi bàyyiwuñu nag. Waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam lu rëy, waaw.
En tant que ndaanaan bi nga xamante ni doon nga ko ci làmb, Zambala, tey ñoom ñaar ñu war a daje, Calme Ndour lan mooy avantage am ci combat bi?
Waaw, avantage am, xam nga ñun moom dañoo nekk si école. Waaw, ndaanaan bi ngay wax sax mooy loolu, ñun defaguñ dara. Dañoo nekk si école di jàng, ñu ngi teg si code chaque jour, chaque jour ñu naag père d'école ñooy nekk di entraînement, mu ñuy teg si code, di ñu tere, di ñu digal ñuy def. Waaw, te liggéey nañ loo xamante ni gëm naa ne combat bi gëw ma ne sax na def 2 minutes di ko duré, gëw ma ko.
Door mu daanu mën na am.
Door mu daanu, xaaral lépp yow. Heure bi ne prime ñu door ko mu daanu, xaaral lépp.
Adversaire bi nee na Calme Ndour joxu ko cër bi nga xamante ni moom la am ci làmb, ndax xamu ko, dafa mel ni daf ko xeeb ci làmb ji. Yow gis nga loolu?
Non, làmb ji dafa toll foo xamante ni buñ ne mag ak ndaw, foofu cër waru fa daw. Dëgg la, cër bi nañ la ko jox signature beeg yëpp, mais bu arbitre bi sifflé, cër bi day dagg foofu noonu. Waaw, parce que da ngaa war a ñëw, boo dee ndaw da nga war a ñëw imposer, wane li nga liggéey. Man loolu laa gëm.
Yow fan nga nekk?
Man Maa ngi nii rek toog di xaar.
Proposé wuñ la kenn?
Ah keñ, proposé nañ ma adversaire yu bari. Ñi ngay booy yi ngay dégg ñuy saf saf si làmb ji, proposé nañ ma leen. Ñëpp a daw, ñëpp. Amul ku si jël sama avance, ñëpp a daw.
Limal ma ñaar.
Laay Pythagore.
Benn bu rok.
Laay Pythagore dafa daw. Benn ne ko réel bi bëre grand combat bi, maax moom dox nañ suñu combat presque 2 ans, dafa daw combat bi, waaw.
Daa mel ni Zambala weex a tax ñu koy dégg.
Déedéet, samay mbir yombul, man damay xeex, damay bëre. Barke Serigne Bamba, damay xeex, damay bëre.
Da nga bëgg a wax booy yi bëgguñu kuy xeex di bëre.
Déedéet, man damay xeex, damay bëre. Barke Serigne Touba Mbacke, damay xeex, damay bëre. Aliou Seye numéro 2 na ñëw ñu bëre. Gars yi nañ bàyyi grand frère yi, comprendre nga? Ñun bi ñuy seetaan grand frère ay Issa Pouye, ay Abdou Diouf, bi ñu leen di seetaan boobu ay tout tànk lañ, ay xale yu ndaw lañ, comprendre nga? Bu ñu demee ba gars yi di bëre ak ñoom te ñun suñu ay morom nekk ci làmba ji, ñu war a bëre ñun suñu biir, ñu dem di jël paa yi, loolu saa yi lan la? Nañ ñëw ñu bëre suñu biir. Moo danta moo ko teree neex. Ambulance bu Thiès proposé nañ ma ko, muy laaj loo xamante ni mosu ko fayeku. Gars yi nañ bàyyi li ñuy def, ñëw ñu bëre, ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. Xam nga loolu jaaduwul. Mënu maa nekk xale, nekk si làmba ji, nekk xale bu ndaw, ñu jël xaalis bi di ko jox grand frère ñuy bëre, ñun ñu war a dimbali suñu ay yaay. Ah gars yi am nañ li ñu am si làmb, nañ ñu xajal ñu ñëw.
Combat léegi du yàgg.
Ah.
Di nga am combat léegi.
Damaa war a bëre, damaa war a bëre. Ay ndaanaan laa jógee. Serigne Ndiaye numéro 2 laa daan, teg ci Mamadi Ndiaye damaa.
Maa ngi leen di fay.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tey Calme Ndour war a bëre combat bu mag digganteem ak Eumeu Sène Junior. Ngay kilifaam, préparation bi nan nga ko gisee ak taxawaayu combat bi?
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ah, Calme Ndour sama rakk la, man maa ko yor, man maa ko indi Ndakaaru fii. Combat bi nag préparé nañ ko ni ñu doon préparé ni combat yi rek, parce que combat la comme combat yi rek, combat la comme combat yi passé rek. Lañ daan def nag def nañ ko, lañ daan am tamit ñu ngi ñaan la bu ñu demee amaat ko rek, mooy ndam. Loolu la ñu bëgg te loolu la ñu am, incha Allah.
Ci nan la ko mën a amee, ci xeex wala bëre?
No, lépp, ci xeex ak ci bore.
Adversaire bi xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, Eumeu Sène Junior xam naa ko bu baax.
Lan nga xam ci moom?
Ah.
Loo xam ci moom?
Moom mbor la, borekat la, parce que mën a bore moo tax ñu mën a nangu bore Calme Ndour. Loolu la xam ci moom. Mais daal li ma xam xamal daal mooy ñun daal fu ñu xool du ca moom, dañ fay jàll rek. Foofu daal moom dañuy jàll jëm rek, day bokk ci lim bi quoi, bilaa bi ñu def moom da ci bokk rek, waaw. Mais kii daal moom dara arrêté ko daal pour le moment, ci kanam ci kanam rek, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax, rawatina waa Kër Massar bi nga xamante ni ñoom la ñu fekk si tey. Ndax boo gisee presse bi yëpp ñëw, dafa am lu leen tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy bis bu mag bi nga xam ni Calme Ndour mu ngi ko war a bëre ak Eumeu Sène Junior, mu jëm le 25 décembre fële ca arène nationale. 25 juillet cëm laay tabaski bi yóbbu na suñu bopp bi. Le 25 juillet fële ca arène nationale, waa rek DKR production ñoo ko organisé. Mu war a laaleeg Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior keroog bi muy mujj arène nationale ndam la fa jëlee ci digganteem ak Bour Sine. Moom mi yaakaar naa su ma juumut ci ndam la jóge wala déet? Ci digganteem ak Pape Yékini. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi war a laale ci bis ba. Moom mu mujj stade Iba Mar, kee mujj arène nationale. Moom dafa mel ni bii mooy première sortem arène nationale wala deuxième. Deuxième. Tey nga war a laaleeg Eumeu Sène Junior. Préparation bi naam, combat bi dañ naan dañuy tabaski ba mu des 5 fan, yaakaar naa ngeen laale yéen ñaar. Préparation bi nu muy demee ak Eumeu Sène Junior, adversaire bi, loo koy wax?
Waaw, avant tout d'abord, ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaaru waajur bu baax, di ñaanal sama yaay fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge, di ñaanal sama papa gudd fan ak wér, di nuyu sama mag bi Mame Ndour ak Père Xës bi ñu àndal ak ñoom Zambala, suñu waa équipe yëpp, ak Ibrahima sama xarit bi, ak ñoom Talla, gars yëpp, waa dibiteri yëpp, waa Kër Massar unité 12 yëpp, bàyyuma kenn. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar ñoom ñëpp, ñoom Big Mama, ñoom Fara jóge ba Kër Mbay Fall ñëw, ak sama waa ji dëkk jóge Palmarin ba fii nag, maa ngi koy nuyu bu baax. Xama ñoom ñaa nuyu sama tëggkat bi nag Ganna, maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom Fatou Bangaleer ak ñoom Moussa Bulus yëpp, ñoom Madi, maa leen nuyu bu baax, si di leen jégalu tamit si déplacement bi, parce que li yombul, nekk si digg préparation tabaski, ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw teewal ma. Loolu tamit maa leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Waaw, di nuyu suñu waa dëkk nag, di nuyu fogole séeréer, leya dene mi Grand Mbagnick, o ɓiy nuun, xarit nuun, o ɓiy no ndokoor nuun, oxey simna nuun, jaajëfal a nuun, a sakooxa na nuun ñaan chaque jour no combat fa neke jublu'uma in fa Eumeu Sène Junior. Xeɗa Roog a ci'aam teen ndam fa ɓutu si kattanu Yàlla, waaw.
Adversaire bi Eumeu Sène Junior.
Combat bi daanaka préparation bi métti wàcc yàgg na, métti woon na loolu, waaye dem nga ba ci càppandaw ga, yegg ngeen ci bis bi. Seen diggante yéen ñaar, lan nga fas yéene jëflante ak moom?
Waaw, lépp sant Yàlla rek. Di nuyu tam suñu waa daayira, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou. Di nuyu suñu xalif général Cheikh Aya Ibnu Cheikh Talibouya Ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bou. Di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Xayri Ibnu Cheikh Bounana doomu Cheikh Talibouya, maa ngi koy nuyu bu baax, di gën a sàkku si ñoom ñaan. Di nuyu sama yaay Maman Ndeye Marème Fofana, maa ngi koy nuyu bu baax ca Mermoz. Di nuyu nag Mitterrand, muy ba France, jàpp na si combat yi bu baax, jox na ma xaalis bu bëri pour si combat bi, maa ngi koy nuyu ak jabaram Ana. Waaw, combat bi nag waaj nañ ko ak ni ñu koy waajee, waaj nañ ko ak suñu mbokk comme ni ñu koy waajee combat yëpp, parce que benn combat boo man mën naa wax ne am na amul benn combat boo xamante ne mun na tama dépassé jamono ji ma nekk, parce que combat bi ak combat Pape Yékini ak combat ak Ndiaye Tine laa ko jàppee. Eumeu Sène Junior, Eumeu Sène Junior la, Kalmu Ndour, Kalmu Ndour la. Wala mënuma am combat boo xamante ne comme mun na ma jaral ko ma def yoo xamante ne mosuma koo def sama combat. Ni may préparé lay préparé, ñi ma daan àndal lay àndal ba keroog Yàlla di ma may ndam, maa ko Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior dafa am lu mu wax, mooy combat bi da nga ko respecté wul, joxoo ko cër bi mu moom, ndax ñàkk koo xam moo tax joxoo ko cër bi mu moom, mais bu arbitre tëjee barrière yi dina la yenu ba ci kaw dóor ci suuf. Loolu lan nga ko ci mën a wax?
Arbitre bu sifflé ñemewuma fixé si bët. Bu arbitre dañee suñu diggante, li ma ko waxoon face à face bi keroog barke démb laa koy waxaat. Combat bi amul lu ma koy jox cër, amul ba keroog ñuy àgg suuf. Dama koy manqué respect, di ko humilier ba keroog may yéeg si kawam.
Jàpp nga ni dina yomb?
Non, day yomb. Man déggoo li ma la, man amul kenn combat bu ma mën a jaaxal. Eumeu Sène Junior bu arbitre moo sifflé, ñàkk a sifflé, dindi loxom, ma dal ci kawam. Man amuma lu may sóoraale si moom, wax naa ko.
Diggante moom Bour Sine, seetaan nga combat bi ni mu demee ak ni mu def ba génn.
Non, moo Bour Sine, moo Bour Sine la. Bour Sine, li ne sama bopp nekku si boppu Bour Sine, li nekk sama bopp nekku si boppu Limousine. Pareil que général Malika, pareil que ñu mu bëreel. Comprendre nga? Man la, Kalmu Ndour la. Waaw, mbër bu nekk nag ak ñi ngay bëreek moom. Xëy na ñoom ñoo leen mayoon comme temps boobu suñu waa rek fu ñu jógee dafa sori. Comme talu ma nekk fii léwétoo jëmale suba, non non, moom géejawaay la ñibbi. Suñu waa rek dañuy dugg saret, dugg gaal, dugg oto. Kon man aw ma jot ñëw léwétoo fii jëmale suba, non non. Te yab ma waa Kër Massar yab boo xamante ne dinaa am temps di léwétoo jëmale suba, non non. Man xale laa, am naa doole, liggéey naa lu ma mën a may ndam, te ànd naa ak samay mbokk, te samay mbokk bëgg nañ ma. Kon si kattanu Yàlla, arbitre sifflé, ma jëf li nekk sama xel, daan ko libéré gars yi.
Nee na xeex rek moo nekk sa xel, mais boo xeexee dootoo xeexat.
Eumeu Sène ñemul xeex ak man.
Ñi mu taxaw xeex ak yow?
Déggoo li ma la de.
Ko teg loolu?
Ñemul xeex ak man. Bu arbitre sifflé dina xootal leneen lu dul xeex. Man ñaata mbër laa dóor ñu kaawoo, ñaata mbër? Xam nga lu tax mu bàyyi loolu? Bañ a am adversaire, bañ a am adversaire moo tax ñemeetuma sax taxawu nii di léwétoo di xeex. Arbitre bu sifflé rek ma def li may def, ànd ak sama mag, bëre li may bëre, daan ñibbi, waaw.
Mu nekk ci nga nekk ci écurie bu mag, parce que fi nga ne ku ne xam na ne écurie bu mag la tey. Est-ce que seen tête de file lañ ko mën a waxee am combat, est-ce que loolu du nekk pression si yow par rapport ak tey say nawle yi nga fa nekkal? Te ni ko sawaay waxee, dafa mel ni da ngaa umpale mbër adversaire bi nga am muy Eumeu Sène Junior.
Waaw, ñun loolu benn la. Suñu écurie, ñun ñëpp ay xale lañu. Boo ñaa xale bu ndaw la, Zambala xale la, man xale la, ñoom ordinateur ay xale lañu. Kon ñun amuñu loo xamante ne war nañoo dépassé. Ay maga ñu yar, ñoom père Dégol, ñoom père Xës, ñoom Maam Ndour ñoo ñu dar, ñoom père Lune, ñoom père Maysa, ñoo ne suñu ginnaaw. Kon amuñu loo xamante ne comme combat dinañu dépassé. Boo ñaa ñaa yàgg naa di bëreek moom, boo ko mën bés wala ma bëre semaine ba dellu si mu bëre. Bëre naa ko bi may bëreek Salbaax, moom maa doon bëre spécial, muy bëreek guy gi, may bëreek Pape Yékini, moo doon préparé mook Sa Thiès. Kon man am na loo xam ne combat boo xam ne dina ko dépassé, amul combat boo xam ne dina ma dépassé, ndax ñun ay xale lañu, ñoo bokk préparation, bokk même esprit. Lu ne sama xol, lu ma ko yéene moom la ma yéene. Zambala pareil, ordinateur pareil, keneen ak keneen noonu. Kon ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, waaw.
Ok, calme. Dégg naa la sa biir wax nga ne adversaire bi nga xam ne moom ngay bëreel muy nu mu tuddati, Eumeu Sène Junior, comme combat la comme sa digganteeg Pape Yékini, sa digganteeg Ndiaye Tine. Est-ce que xam nga ne boo ko basé woo ci loolu, est-ce que doo xaw a def erreur? Parce que adversaire bi nga am nii ak adversaire yooyu bokkul.
Non, déggoo li ma la xanaa. Eumeu Sène Junior adversaire la, mais mënumaa bëre comme yàgg naa di bëre ci àll bi ñoo xam ne ñoo gën a luur Eumeu Sène Junior te jommaluñ ma. Kon Eumeu Sène Junior mënumaa def loo xamante ne wala mu toog di yéenu combat bi yóbbu ko foo xam ne non non, damay ñëw def leen comme ni ma def ñëw ñu. Combat bi nekkul loo xam ne war naa nekk di ci kii affaire yooyu. Respecté naa ko comme nu ma joxee jëlee sama avance, mais du ma ko respecté si biir làmb ja.
Amateur yi bëri na Eumeu Sène Junior dafa aay ci koo xam si ne bërekat la, mais dafa aay ci koo xam ne xeexkat la. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Déggoo li ma la, lu ne sama bopp nekkul si boppam.
Kee bu ñu dalantee dina xam ne xale moo dal ci kawam. Dina xam ne bërekat moo nekk dal ci kawam. Man du ma juum de, ñuy juum, ñuy juum lay daan. Man du ma juum si bëre.
Waaw, man question moo koy laaj mooy gis nañ ne ndaw ñi fi gën a të ba ñu amee Eumeu Sène Junior da leen a freiné, est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, nga laaj ko nag mag ñi gën a të, man maa leen tërë freiné. Te mag ñi gën a të ñemewuñ jël sama avance. Waaw, loolu laa lay wax, waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga woote, su ko defee ñu jox dig daje ba le 25 juillet arène nationale, incha Allah.
Waaw, comme d'habitude, comme ni ma ñi may jàppale, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu maire de Fimela, maître Karim Sène, maa ngi koy nuyu bu baax parce que jàpp na si combat bi, ak maire Diofior, ak Biram Mbarou, directeur de la monument de la Renaissance, jàpp na si combat bi bu baax, ak maire Joal, Pa Boucar, ñooñu tamit jàpp nañu si combat bi bu baax, ak Matar Ba, ministre des sports, ak Matar doomu Diofior, doomu Djilor bi, kooku tamit jàpp na si combat bi bu baax, ak Maman Ndeye Marème Fofana. Maa ngi leen nuyu bu baax ak sama gars yi nekk si diaspora bi, sonn nañ si combat yi bu baax, jàppale nañ ma, xam nga, te ñu ngi sama ginnaaw, ak sama waa fan si club. Sama waa fan si club, dama koy wax di ko répété waat, ñoom grand Latir, kooku daf see sonn, man maa ngi koy nuyu bu baax, moom mu ngi fi, ak ñoom Maymuna Ndong, xam nga, ñoom Tata Ndey Ndior, xam nga, bàyyuma kenn, xam nga, ñoom grand Ismaïla Ndiaye, kooku kenn la, ñoom Sniper, bàyyuma kenn, fan si club bi yëpp maa ngi leen di nuyu, xam nga, di leen kontaan si ñoom parce que gis naa seen taxawaay. Di nuyu nag, gën a nuyu waa suñu waa dëkk, di leen wax ne de moƴo mobiliser o a paax, comme de ande xaye o ndeɓ den ten xewɗu, o ɓiy den ten xewɗu, de ngar a ngeenooxam, a ndamtaam bo roog a ci'a in ndam took Eumeu Sène Junior. I Keur Massar tamit, waa Keur Massar, waa Yëmbal, waa Boune, waa Malika, waa Jaxaay, di nuyu Zoo Technique. Zoo Technique jàpp na si combat bi bu baax ak jabaram, maa ngi koy nuyu, ak grand Babou Ndiaye, xam nga, ñooñu samay grand lañu, samay lépp lañu, samay xarit lañu laa mën a wax, ak ministère jabaram bi, ak nu mu tudd, Mami Sow, gars yëpp, ñu waa bureau ba yëpp, waa Macha Allah TV yëpp, maa leen di nuyu, di leen kontaane, di leen wax ne gis naa taxawaay bi, jàppale nañ ma, xam nga, te gis naa taxawaay bi rafet na trop, waaw.
Rendez-vous.
Non, rendez-vous le 25 rek, comme wax gars yi rek, ñu gën a def mobilisation, di woo gars yi si fair play. Waaw, di woo gars yi si fair play. Waaw, gars yi, waaw, xam nga, incha Allah, waaw, di woo gars yëpp si fair play, xam nga, di leen wax ne mobilisation en masse, ñu defee comme ni ñu ko daan defee saa su ne. Waaw, di woo nag ñoom Sayer, xam nga, ñoom, waaw, ñoom Pa Ali Cissé, xam nga, Pape Ali, borom festival, kooku temps yëpp moo may gérer reer bi. Waaw, damay si fas kii restaurant laay dóoree chaque jour, xam nga, te kooku tamit mooy loolu. Di nuyu sama xarit nag Boucar, bàyyi dafa bàyyi léppam ñëw déplacé ma, waxuma Boucar li TV de, voilà, Boucar John laay waxal. Waaw, dafa bàyyi léppam ngir man, sama xarit la, dafa ma bëggal boppam.
Boucar léegi doo ko gërëm?
Non, Boucar du dara. Di nuyu Amadou nag, sama doom la, sama doom, maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa taxawaay bi, xam nga, depuis combat bi bu taxawee ba léegi dafa desee sonn, xam nga, mooy loolu. Boucar moom sama waay la, mais mooy loolu, cere la quoi, cere.
Jërë ngeen jëf.